لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
صلاة الذي في كل شهر وفي سفر.
Voilà, mbokki téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel, ba léegi ñu ngi ci sur les traces de Cheikh Ahmadou Bamba, di caravane bi nga xam ne moom la commission bi yor culture ak communication bu Magal Touba taxawal. Ñu ngi ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Sine Demba Bouna. Barab bi nga xam ne moom moo nekk ci suñu ginnaaw moo di barabu Demba bu maam Demba Bouna Sy, mi nga xam ne mooy waajuru maam Ousmane Sy, mi nga xam ne mooy waajuru Alaaji Malick. Kon ñu xam ne fii nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw di barab bi, fi lañ denc maamu Seydi El Hadji Malick Sy, muy maam Demba Bouna Sy. Bërëb bi tamit fi lañ denc ki nga xam ne moo di Soxna Mati Mbacke, ndax Soxna Mati Mbacke moom moo jur maam Ousmane Sy, mi nga xam ne moom mooy waajuru El Hadji Malick Sy. Donc mu nekk dëkk boo xam ne dëkk bu fees del ak taarix la ci yoon wi, ndax Maam Maaram mi nga xam ne moom moo leen meññ ñoom ñëpp, ndax Maam Maaram, ni ñu ko waxee sànq bi ñu nekkee ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Mbacke Jolof, Maam Maaram moom moo jur Maam Balla Aïssa, Maam Balla Aïssa jur Serigne Momar Anta Sali mi nga xam ne moom moo jur Serigne Touba. Maam Maaram Mbacke moom tamit moom moo jur Amadou Farimata, Amadou Farimata jur Mati Mbacke, Mati Mbacke jur Maam Ousmane Sy mi nga xam ne moom moo di waajuru Seydi El Hadji Malick Sy. Donc ki nga xam ne moom moo di Maam Demba Bouna Sy, moom lañ denc ci barab bi nga xam ne moom lañ moo nekk suñu ginnaaw. Donc ñu ñëw fi rek ci sur les traces de Cheikh Amadou Bamba ngir xeeñcuwaat ko, waaye tamit fekk fi ñi nga xam ne ñoom ñoo di ak njabootam wala ay sëtam, ñu waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom moo jëm ci ak dundam, waaye tamit relation bi nga xam ne am na ci diggante famille bi ak waa kër Serigne Touba yi, mu nekk relation boo xam ne relation bu ratax la. Donc mbokki téléspectateurs yi, ñu ànd ak yéen ci découvrir li nga xam ne moom moo am ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Sine Demba Bouna.
Issa Seck laa tudd, rakk Samba Seck. Maa ngi dëkk fii Sine Maam Demba Bouna. Fii ñu ngi fi denc Maam Demba Bouna ak Maam Ousmane ak Maam Mati Mbacke ak ku ñuy wax Cheikh Kani Si, moom la fi sëñ Alaaji Abdu yebaloon, ak rakkam bu ñuy wax Maxtaar Si. Ñoom ñu ngi fii, ak góor gu ñuy wax Lamine Si bi ñuy defar dëkk bi, moom ci ñi ko jiite woon ci la bokk, ak Omar Kebe ak Alaaji Baba Satu moo doon ilimaan bi, ak ku ñuy wax Baba Seen, ñu ci ilimaan yi lañ bokkoon. Waaw, dina bëri ñu sëriñ ku ñu daa wax Alaaji Basiru fii ci Mbirina Si, fii la daa dikk di fi jàng kaamil. Am na góor gu daa jógee Cooyeen, daanaka moom moo feeñal fi, moom it fi daa dikk, góor gu sant Kanji, fii la daa ñëw moom it dikk kii bàyyi mat Lamin Kanji, moom it fii la daa ñëw di fi jàng si ay kaamil. Ñi ko gën a feeñal ñoom it ci lañ bokk daal, waaw. Yeneen dëkk ay dëkk kay danañ fi bàyyeekoo di ñëw fii. Waaw, danañ bàyyeekoo di ñëw fii, waaw. Béyu siyaara lool koy, tubaarkàlla, waaw, jërëjëf, waaw.
Ñu leen di nuyu, indil leen nuyoo bu jógee ci kilifa gu tedd gi, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifa général des Mourides. Mu am liggéey bu màgg bu mu yëkkati teg ko ci loxoy Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu a Cheikh Abdoul Khadir Mbacke, mu ànd ko ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ibnu Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Ñu yëkkati liggéey boobu nag ji teg ko ci loxoy Serigne Mouhamadou Mbacke si, mu ànd ko ak Serigne Qaadi yi Jaxate, ànd ko ak Serigne Fadlu Gala Silla ak Mouhamadul Fadil si mi ak sun bokki gaa yi nga xam ne journaliste yëpp ak waa presse bi, ñu ànd di liggéeyal si Ahmadou Bamba ci lislaam ji. Muy ñaari jéego, Cheikh Mouhamadoul Bachir wax na ko sànq. Jéego yi mooy yan? Mooy feddalil si Ahmadou Bamba kóllëre lislaam gi doxoon ci digganteem ak mboolem kilifa yu mag yi nga xam ne ñoom la seqaloon réew mi. Bu ñaareel bi mooy gëstu jeexiiti si Ahmadou Bamba. Lii mooy yoon wi ñu def ko ay at yu bari ba ren ñu war a ñëw fii ci Sine Demba. Diggante si Ahmadou Bamba ak waa Siheen muy Sine Demba, bu ñu tuddee Sine Demba, ku nekk dana xam niñ doxee digganteem ak Cheikh Seydi Hadji Malick. Tafsir Demba bu ne si moom dëkk bi mooy waajuru maam Ousmane si, Mi waajur Cheikh Sidil Hadji Malick. Te kon ku nekk xam na ne Tafsir Demba Buna ba tey mooy waajuru Tafsir Maxtaar Pend Si, mu meññ Serigne Mor Khary Si ak Serigne Malick Bassine mi maami Serigne Mouhamadou Mbacké Si mi tey. Kon ñu yam ñu sëriñ bi délégation bii la yëkkati andi ko muy dox jéego yii. Jéego yooyu nag mooy jéego yi feddali kóllëre. Kóllëre nag alxuraan day wax ne wa awfu bi ahdillahi ida ahadtum wala tanqudul aymaana ba'da tawkiidiha. Si Ahmadu Bamba nag mu bokkoon ci kóllëre yi mboolem mag yi réew mi yëpp, si Ahmadu Bamba dafa amoon ak kóllëre gu yaatu ci ñoom. Du ma guddal, damay bàyyi kii def waxtaan wi incha allah, waaye ñu wax li tax a jóg liggéey bi. Mu bokk ci kóllëre googu di dox di dox di dox ba ci Cheikh Sidi Hadji Malick. Mu yónni woon ku ñuy wax Alhaaji Rawaan Ngom, Alhaaji Rawaan Ngom ca Cheikh Ahmadou Bamba, jox ko ay hadiya boole koog ay bayit, bind ca ñaari bayit jox Cheikh Ahmadou Bamba. Ba ko Serigne Touba yëree xolam sedd ca guy, mu wëlbati kayit wa bindaat ci ñaari bayit jox ko Cheikh, jox ko si Rawaan Ngom, mu yor ko si Cheikh Sidi Hadji Malick. Mu ne ko hadiyatun mujibuha tilaabu mahabbatan yaa ayyuhal xubaabu. Ñaari bayit yooyu la Cheikh Ahmadou Bamba, la Cheikh Sidi Hadji Malick bind jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi bind, damay bañ a guddal, sëriñ bi tontu ci ñaari bayit. Benn mi ngi tàmbale ci jasaakumoo xayral jasal wahabu wa fi sifal widaadi laa tartaabu. Kon buumuk cofeel gu rëy googu doxoon Cheikh si diggante si Ahmadou Bamba ak Cheikh Sidi Hadji Malick ak Tafsir Maxtaar Penda Si, moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha yëkkati ngir ñu bëgg ko soññal buumu kóllëre gu màgg googu, mu bër koo jaare ci turu Serigne Mouhamadul Mansour, mu jaarale ko ci buntu kër gu mag gi muy Serigne Mbaye Sy Mansour muy xalif général des Tidianes. Buumu kóllëre googu doxoon ci diggante si Ahmadou Bamba daal ak Cheikh Sidil Hadji Malick, moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha ci liggéeyloo Cheikh Mouhamadul Bachir ak Cheikh Abdoul Ahad ci délégation bii nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mbacké Sy moo ko jiite ngir ñu feddali ko buumu kóllëre googu.
Ñu ngi leen di wax bisimilah fii ci Siin, Siin Demba Bunna di seen dëkk. Yàlla dogal Serigne Mansour Sy moom lañ teg fii, moom la ay magam teg fii, mu wutu fi njabootu Seydi Hadji Malick Sy. Yaramam dafa sutaate mu nekk fële sow, waaye rakkam a ngi fi Mouhamadou Lamine Sy. Fekk ngeen fi Mouhamadou Lamine Sy, fekk ngeen fi góor gu ñuy wax Amady Thiam, muy magum jàkka ji, sonn loolu wax dëgg ci jaamu yàlla gi, muy toog ne ci gannaaw. Fekk ngeen fi Baye Abdou Kébé, Alaaji Maas Gasama seen mbokk, xam naa da ngeen a wax bu ngeen waxtaanee da ngeen déggoo yéen ak moom. Fekk ngeen fi ku ñuy wax Alaaji Basiru Sarr, fekk ngeen fi Omar Seck, fekk ngeen fi Baye Abdou Aziz Kébé ak notable ñu bari daal fekk ñu ngi toog, ñu ngi ci jataay bi. Mouhamadou Lamine Sy nag moo fi wóotu tey mag ñi, ndax am nay mag waaye nekkuñu fi, waaye yàlla dogal na mooy imaamu raatib bi, mooy bunt bi daal, mi ngi fi toog. Da bu jëlee kàddu dana parasanti wu, dana leen wax li nga xam ne mooy Siin fii. Alhamdulilah rabbil alamin, ñi ngi sant yàlla bu baax, di am mbégte bu baax baax ci yoon wi.
Ñu ngi nuyu gan ñi nga xam ne bàyyikoo nañ ci béréb bu tedd ba ñëw fii ci béréb bu tedd bii mu Siin Demba Bunna. Fekk fi nag sëriñ, fekk fi ñi nga xam ne ñooy nekk ci dëkk bi wuutu fi Sëriñ Mansour Sy mi nga xam ne moo fa wutu mag ñi. Ñuy waxee ci làmmiñam di jotti leen jottali nuyoo itam, di nuyu Sëriñ Cheikh Mbacke Joreel Mbacke, Sëriñ Cheikh Joreel Mbacke, di ko sant bu baax ci taxawaayam, di rafetlu itam yoon wi lool. Di nuyu itam Sëriñ Moodu Mbacke si di sunu doomi baay, ñu ngi koy siyaara di ko ndokkali ci yoon wu rafet wi ngeen dox.
Di nuyu nag di waxe ci mag ñi nga xam ne ñoom ngeen fekk ci dëkk bi, ku mel ni Baye Amady Thiam muy sunu magam jàkka di Bilal bi, ak Baye Abdou Kébé, ak ku ñuy wax Omar Seck, ak mboolem ñi nga xam ne daal ñu ngi ci jotaay bi. Mënuma lim ñëpp, le sama xel mooy fatt. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu nag yéen journaliste yi, di leen sant, di leen gërëm ci seen taxawaay, di leen wax ne ñëw ngeen ci dëkk boo xam ne mooy dëkk Maam Demba Bunna Si. Yàlla dogal na gentoon na ñaari yoon ci li ñuy taarix wax wala ñett, waaye ku tedd ki muy Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Malick moo ko dekkal, indi fi rakkam bu ñuy wax Serigne Cheikh Sy, bàyyi ko jëlee ko Tamaaka, ànd ak rakkam bu ñuy wax Serigne Mokhtar Sy ci at mi ñuy wax 1983. Bi ñëwee ñu ànd ak ay seeni njaboot, ka ci mag muy Serigne Mansour Sy. Yàlla dogal ñu wettale Serigne Mansour ba Yàlla indi coobareem ñu dawlu. Serigne Mansour nekkee li fi, Yàlla na fi yàgg lool ak i rakkam ak mboolem waa dëkk bi yëpp. Di leen wax ne ci 1983 ci la Baye Alaaji Abdoul Aziz Sy indi Serigne Cheikh ak rakkam. Bi ñu génnee àddina nag Serigne Mansour moo fi nekk. Dëkk bi ngeen ñëw nag Maam Demba Bunna fi la tëdd, ay maam Ousmane itam bàyyi Cheikh Al Hadji Malick fi la tëdd. Maam Demba di maami Cheikh Al Hadji Malick di bàyyi maam Ousmane. Maam Ousmane moom yore itam di maam Ousmane, soxna Mati Mbàkke mooy way juróom wu jigéen, maam Demba mooy way juróom wu góor. Mel ni maam Demba Bunna nag amoon na juróomi doomi góor ci li gën a siiw, waaye am na ba juróom benn, waaye juróomi ñoo gën a siiw. Am na ku ñuy wax Ahmadou Sy, am na ku ñuy wax maam Ousmane Sy. Ahmadou Sy ak maam Ousmane Sy ñoo bokk ndey ak baay. Am na ku ñuy wax maam Mokhtar Pend Sy ca Siin gële, Siin Bamuka. Am na ku ñuy wax tam Abdou Khoudia Camara, moo jur Seer Kodd, mu jur Baay Alaaji Basiru bi ci Madina Jolof. Am na ku ñuy wax maam Njaga Fatim Sy, Yàlla dogal na xare la doon def ci Louga. Yàlla dogal def na ay xare ci 40 at, añ na ci Màkka, mokkal na ci Alquran, def na ci li mu war a def lépp 40 at yi. Yoon wi mu daanoo xare nag tëdd nag gane borom wuy ji boromam, ba muy dem wax nañ ne nee na maa ngi dem waaye du ma ñëw. Ma Njaga Fatim moomu nag mooy way yuru Mama Diop. Mama Diop jur Serigne Cheikh Kanni mi jur Serigne Mansour Sy jur ma man mi wax ak yéen. Mu mel ni itam moo jur ku ñuy wax Maas Mberle. Am na ñu ne am na doom, waaye doom ju jigéen la, amul doom ju góor. Kon mu mel ni maam Demba Bunna amoon na juróom benni doom yu góor. Am na ku ni maam Ahmadou Sy moo jur Maam Mor Khoudia Sy, Maam Mor Khoudia Sy jur Serigne Moustapha Sy bi nga xam ne mooy war mooy way burdu bu gàmmu tiya bu burdu bi accès. Mu mel ni kon daal ci gàttal waxtu yi dafa gàtt te waxtu yi jot na, kon ñu ngi tënk foofu rek di rafetlu seen jotaay bi, di rafetlu itam ñëw gi, di ñaan Yàlla li ngeen ko doxee ak ni ngeen ko sumbee, Yàlla na Yàlla àggale ko te lépp di jàmm. Yàlla na ci Yàlla def yiw, Yàlla na Yàlla kese itam nag fa tabaarakallaahu. Ñuy kontaan di nuyu Cheikh Serigne Cheikh Jorel bu Mbàkke bu baax, comme ni ko chef du village waxee, Moussa Ndiaye mbokk la mu baax, ku taxawu lislaam bi la, ku bàyyi xel liggéeyu Yàlla, liggéeyal Yàlla la. Kon ñu ngi koy jaajëfal, di ko sant, di rafetlu itam yoon wi. Du nuyu sunu mbokk mi nag muy suñ Moodu Mbàkke si, damay dégg sa Baye Mor Bint si sama mag muy wax moom taxawaayam ak bëgg bëgg ak bëgg ak bëgg lu baaxam yoon suñ Tuubaa. Loolu nag ñu ko ciy jaajëfal, ndax itam maam Serigne Touba ak maam Cheikh Hadj Malick benn lañ. Kon fu ci waay yëngu rek fa tabaarakalla yaa ngi def lu rafet, ndax ñoom ñëpp islaama leen ñor, moo leen meññ. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp di wax daal ja'alana allahu wa iyyakum min allasina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu ulaika allasina hadahum allah wa ulaika umu ulul albab. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر حماني على ماهن مع الحبس والسفر.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.